Koy weeɓaani. Yidde ko ñaat ko haaju mum. Ah, mbeɗa yiɗma. Giɗela.
Wona hannde gila hanki, giɗela, min meeɗa nande aɗa tampi. Nangi kam, love for you will never die. Ardo, one country, you and me. Pullo ardo, min e ma, min e ma, min e ma, min e ma, min wino ma, min wino ma, min wino ma, nguuren miijooji men. Mami aynoy, mami addu sippana kam kosam. So bandu nan muusa, mam nodduma ar boosam. Njaaden gese, mamin rema, meɗen nguura heen. Ma wela, ma welto fof ɗo to wuro men. Hay so tawi komi sebbe ma. Dow ma de yimene komi gawla ma. Allah jaaraama, jaaraama. Yidde jiɗɗa mami tottuma. Mada away maayo, a dañi cuballo. Yeri maayo yarani debeeli bacali bala maajo. Dille ala coggu, wona ko ɓernde buubat. Mami amana hami welto, ngadde buubaaji. Chéri joom jeeri, ko welnat adunam, woni ngona saram. Gilli ko sardin, ros mi ros bange. Allah wat ko heedi ko. Wona hande gila hanki, giɗelam, mi meeɗa nande aɗa tampi. Nangi kam, love for you will never die. Ardo, one country, you and me. Pullo ardo, min e ma, min e ma, min e ma, min e ma, min wino ma, min wino ma, min wino ma, nguuren miijooji men. Luy yàgg dëgg doon dëgg ba faw. Yoon bi ñuy yàgg rëdd tey si la ñuy yàgg taxaw. Si kaw la ñu rêvé am man ak yow. Même bu ñuy wàcc si suuf nga ne lay doon comme taw. Mbëggeel la nga amuwul tax fu mu.
Yeah, hello, hello, mes chers internautes, hello, hello, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ziar. Tey Wane Sa Talent dafa doxantu si ñëw fii nga xam ne mooy Sinthiane, aka Waganda, seet si un grand artiste koo xam ni il fait partie des fiertés podorois, dafa marqué empreinte am ci game podorois, ñi koy wax Kangam Crazy. Yeah, mon frère.
Yeah, salaamaaleykum. Maa leen di bëggee, di nuyu ñëpp. Yeah, Kangam Crazy la, aka Cikili Boy Fouta. Yeah, yaa ko gën a nëw, CLB, baaw. Yeah.
Yes, ay Kangam, mënoon nañu xam depuis kañ nga di démarrer sa carrière solo?
Yeah, sama carrière solo maa ngi ko démarré avant 2020, presque fin 2019 quoi, laa démarré sama carrière solo. Fii Podor laa commencé.
Mais depuis lors ñu gis Kangam def benn exploit bu extraordinaire. Lan la job bi, lan la en fait? Dafa am ñu lu accompagner wala nu mu demee?
Yeah, en fait, affaire yi àdduna amul naxaate. C'est juste nga gëm li ngay job, xam nga, bëgg li ngay job, di job anytime, xam nga, every day. Waaw, di job rek. Waaw, loolu daal mooy secret bi pour man quoi. Waaw, ndimbalu Yàlla ak job, job bu bëre sax, bañ a tayal ci lenn, xam nga, à chaque fois ngay nekk ci affaire bi ba mu nekkal la quoi. Loolu la rek pour man.
Bu ñu nee Kangam tey, ñëpp xamee ko benn groupe bu ñuy wax Kankurang Gang. Tey ñu jéggi saa gis Kangam génni beddeeku. Lan mooy blème bi en fait? Da nga am coow ak groupe bi wala nu mu demee noonu?
Non, du loolu sax. Groupe bi peut-être dañu sentiroon ku nekk def solo, partie solo, mu am ay problème yu ndaw, xam nga. Kankurang Gang am ay problème yu ndaw, comme j'étais membre te bokkoon naa ñu si gënoon fës, xam nga. Après mu am ñoo xamante ni, xam nga, am nañ ba ay problème yu ndaw, après ñu bàyyante. Après man j'ai poursuivi, xam nga, j'ai poursuivi mon chemin, xam nga, mooy loolu, xam nga, nekk ci. Waaw, ba mu indi Kankurang clan bi nii, ñu dindi gang bi, mu nekk 3K, yaa ma gën a xam.
Ngay représenter tey sa koñ, sa koñ bëri ay rappeurs, ay jeunes talent, te ba tey gisooguñu Kangam def cypher ak boy pour may leen doole. Lu waral loolu en fait?
Yeah, bul wax ni booy defuma loolu ak ñoom, parce que Boukaana récemment def nañ benn tube maak moom. Tube boobu waa KZ sax dañ ko validé ba dugal ko seen compte yi. Xam nga, def nañ benn featuring maak moom. Negro tamit def nañ benn featuring maak moom. Pas mal d'artistes, ay Boukaana ak beneen Boukaana te mu bokk Sinthiane te muy représente Mauritanie moom tamit. Xam nga, def nañ benn tube bu nice. Waaw, def nañ tube, maa ngi defar booy ay cypher, te am na yeneen projet yoo xamante ni pour man ak booy la, incha Allah.
Yee Kangam, gars yi boo nee Kangam seen xel dem ci Waganda. Tey game bi, tey nga gis game Podor nu mu demee, gars yi def ko affaire de koñ, affaire de clan, affaire yooyu noonu. Yow loolu ban pensée nga ci am en fait?
Yee, gis nga, nit booy juddu sa gaale lañ lay ngénte, sa waa gaale lay njëkk a yor. Après dëkkandoo yi ngay màgg di xamante ak dëkkandoo yi, di nekk ak ñoom, ngay dem ba xam ak koñ bi yëpp. Après noonu lay demee, ngay xam dëkk bi yëpp. Après ngay xam noonu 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 lay demee quoi. Yaa ngi naan loolu mënul ñàkk quoi. Mais comme ay affaire de clan yooyu, ay affaire de koñ, pour man rap bi dépassé na foofu quoi. Nekkatul affaire de koñ, parce que léegi amatul Kàngam bu organisé. Waa Mbodiène dañ fay fees del, waa biir Podor, waa Coofi, waa Suyma, xam nga, ñëpp fay ñëw. Doo mën a ràññee waa Sinthiane la wala waa Coofi la wala waa kii la. Kon doonatul affaire de koñ daal. Pour man affaire de def lu nice, ñi ñuy approuvé ko, xam nga, loolu la quoi. Affaire def lu nice, def job bu dóob, xam nga, gars yi topp ci, gars yi ñëw, xam nga, sa gannaaw. Amul secret quoi pour man.
En fait ñun loolu lu ñu sentir ci game bi, parce que ñun aussi ñun ñooy gérer mic central bi, donc xam nañ carrément artiste bu yéegee kii waa koñom dong ñoo koy épaulé, ñeneen ñu si des ni duñu bouger, parce que dañuy ne comme que gisuñu Kangam, ñun Kangam mooy suñu rappeur, tu vois, duñu bouger. Surtout waa Waganda. Boo demee Mbodiène tey dañuy ne Buzz Gang bu fi nekkul duñu bouger. Nga dem coofi ñi ni Diplomax ak leneen ak leneen, yaa ma gën a xam. Mais pourquoi loolu yéen ci artistes yi la wala ci public bi la?
Loolu laa lay expliquer quoi. Loolu laay expliquer, parce que tey jii nii man loolu amul quoi. Ah non, man li ngay wax nii man gisuma ko quoi, parce que xam nga man la laa gis. Xam nga la laa gis. Podor rabam dépassé na koñ quoi, instant bi dépassé na koñ. Mais mooy li ma la wax sànq, balaa ngay jóg sa waa koñ ñoo lay njëkk a appuyer ba nga dem fi ngay yegg, ba waa yeneen koñ ñëw bëgg la. Parce que fii boo baaxee dañ koy laaj say dëkkandoo, ñoom lañ koy njëkk a laaj. Waaye noonu la fa demee. Léegi nag boo jógee, ñi la gën a jege ñooy ànd ak yow. Après par la suite, xam nga, ñeneen di ñëw. Pour man noonu la quoi, mais du affaire de koñ. Rap du affaire de koñ, rap du affaire de loolu. Boo nekkee sa koñ sax dooroolu nice, kenn du lijjanti. Ñun ñu ngi nii, gars yi ñan la ñuy déglu? Ay Sampese, ay Dip, ay Ngaaka la ñuy gën déglu ko ñun, te ñu ngi si koñ bi, xam nga. Kon loolu noonu bu amee daa fekk ñoom dañ job lu nice. Ñun bu ñu demee ba job lu nice, après noonu la fay demee. Échange naan, mais rap du affaire de koñ, instant bi c'est dépassé, boy.
Da nga bëgg wax am na ay rappeurs yoo xam ne joobuñu li war tey am public boobu noonu quoi.
Waaw, du ma wax joobuñu kese, parce que dafa am maye Yàlla si biir. Échange naan, parce que ndimbal Yàlla dafa am, parce que xolu jaam kenn moomu ko ba di ci def lu ko neex. Kon tey jii boo demee ba nekk ci xolu jaam rek, c'est parce que ndimbalu Yàlla moo fa taxaw quoi. Échange naan, te ku Yàlla jàppale, man yaakaar naa ni jarul sax ngay def effort, parce que loo bëgg a am da nga koy am ci live bi. Yee, noonu la fa demee. Am na tamit job, parce que Yàlla moo njëkk a wax nañ job, nañ liggéey. Échange naan, kon bu ñu waxee nañ liggéey, échange naan, ak ndimbalam, parce que xam na ne ak dooleem mën nañu liggéey lépp lu ñu bëgg. Échange naan, si kattanam. Échange naan, loolu tamit mu ngi ci job bu bëre, job bu dóob. Échange naan, nekk ci loolu la quoi.
Lu carré quoi. Yee Kangam, ñu gis aussi ba nga démarré sa carrière yàggul tuuti, ñu gis la nga dem town représente rap zone nord. Dem fa am fa ay concours, ay cypher yoo xam ne da nga fa bokk, nga parvenir dem ba final. Est-ce que loolu yëpp bu mu amee ba Podor yëpp xam ko, est-ce que au retour am nga ci ay retour yoo xam ne ay autorités ñoo lay woo, wala am nga ci ay ndimbal yoo xam ne Podor la jógee en fait?
Yee, waaw, dëgg la, def nañ, génn nañ town bi, dem nañ boor waay boor Dakar. Échange naan, participer nañu pas mal de concours. Avant sax ñuy dem Dakar, on a participé dans des grands concours comme Flow Up, nga xamante ni moom mooy premier concours fii nii Sénégal. Boo demee town sax, boo leen waxee Flow Up laa defoon, dañ lay respecté, parce que xam nañ concours bu mag la. Dem nañ foofu. Échange naan, waaw, bu ñuy dem, xam nga, des fois gars yi dañuy appuyer. Am na ay grands yu baax yu nekk fii, ay bonne volonté yoo xamante ni dañuy appuyer si yenn affaires yi. Échange naan, mais tamit comme li jàllale nii Dakar mooy sama compétition boobu may dem ba final, xam nga, am naa si, xam nga, pas mal de respect. Xam nga, gars yi fi encouragé nañ ma, xam nga, mooy loolu. Échange naan, dëgg la ñuy wax quoi.
Mais côté moyen, pour moyen yéen bi ngeen koy xalaatee, ay moyens financiers ak yooyu noonu ak noonu, loolu ñëwagul quoi. Non, amagul, amagul.
Bon, est-ce que jàppoo ni looloo tax tey rabu Dóor Po tey mënul génne au niveau national? Parce que yéen tey ay artistes yoo xam da ngeen am talent, tey Podor tey ay talent rek ñoo ko wër. Donc lu tax tey rabu Dóor Po mënul am kenn koo xam ne mooy porter flambeau bi yegg au niveau national?
Yee, loolu mën na am, mën na am. Du ma nee man la, du ma nee keneen la, parce que Yàllaa xam ku mu doon échange naan. Mais tamit mooy li ma la wax rek, job la rek, job la. Beneen booy mën na fi ñëw fël la, te adduna bi léegi mooy loolu quoi. Parce que si réseaux sociaux yi, xam nga, la nit ñi gën a nekk, xam nga, fa lañ gën a concentré wu. Booy yi nañ job, nekk si réseau bi, échange naan, di def ay affaires yu dope, affaire yu nice, échange naan. Après man gëm naa ne rap Podor dina yéeg ci kaw quoi, incha Allah. Du ma wax man maa koy maay téye flambeau bi wala keneen, mais ku ko ci mënti téye tamit, ñun la rek, échange naan. Rap Dóor Po la, ça avance, loolu baax na ci ku ko téye, baax na gayen.
Kàngam mës na déglu son boo xam ni gars yi dañ ko ci clash, ak ban réaction nga ci am ba nga dégloo sound bi?
Yeah, rap game la comme nit rek. Boo déggee, xam nga, benn clash, ñu wax la fi lu la naqade, xam nga, parce que clash mooy loolu, def ba MC bi am lu ko naqade. Léegi nag boo déggee beneen nigga def na la lu mel noonu, échange naan, sa réaction yow, bu dee jar na, jar na nga fëyu, nga fëyu, échange naan. Bu dee jaru ko, nga toog, échange naan. Mais amul lu ñuy naqarlu quoi, c'est le béyee baay, échange naan, c'est le béyee partout. Kon amul dara lu ñuy naqarlu, échange naan. Affaire yi noonu la. Boo bu la nit clashé, xam nga, parce que yaa nekk fu ñu lay clashé, kon il faut accepter les choses comme tel, xam nga. Kon nag bu amee loolu yëpp, xam nga, mooy loolu quoi, échange naan. Mais man moom du ma naqarlu ay clash quoi. Waaw, damaa gëm ne game la, échange naan. Boo ñëwee, xam nga, def li ngay def, ma def li may def, après c'est le public qui juge, xam nga, mooy loolu. Affaire yi noonu la fa demee.
Yeah, tout récemment aussi ñu gis rabu Dóor Po am benn changement, benn évolution bu extraordinaire. Gars yi tey dem ba di xëccoo ay trône. Boo gisee diplomatie génnee na benn drill, gars yi di wax trône bii ñu ñoo fi toog. Des fois yow yàggul, matul quelques semaines nga génnee benn son boo bu ñu tuddee DG. Si yaa ngi dégg, maa seen directeur général, du ma baale am mbir yooyu, yaa ma gën a xam. Intul jógee fële, xam nga, Buzz Gang jógee fële. En fait ku toog si trône bi laa bëgg a xam kan la, yow la.
Non, pour man game Podor amul loolu, amul trône, amul ay affaire yooyu noonu ak noonu. Man moom bàyyi fi ma toog laa toog. DG, mais DG dama ko sentir. Man DG du pour Podor, DG c'est national ou bien c'est international sax. Du rap Podor laay clash foofu wala yooyu noonu ak noonu. Dépassé nañ foofu, comme dañ bëgg a yegg fenn, kon nañ nekk ci loolu, échange naan. Nañ nekk ci loolu, échange naan. Si fenn boobu ñu bëgg a dem, nañ ci nekk bañ fay bañ yegg fa quoi, échange naan. Mais Podor taxuloon may wax.
Mais bu ñu dégg ci sound bi Kàngam wax waxu DG, te bu ñu déggee DG bi noonu, ñun première allusion bu ñu ci am mooy que Kàngam carrément rabu du booy rappeurs yi nekk Podor lay waxal, parce que tey waa Podor ñoo la jox mbagga. Tey say génération rek nga koy concurrencel. Donc loolu affaire boobu noonu, yow waxal la kaay nu mu demee noonu.
Non, du Podor, parce que man non, wuy ma, dépassé naa niveau bi may toogee Podor rek di clashante. Man du ma la fen, ay Dagana, ay Richard Toll, ay Dakar, ay rappeur dañ may clash. Xam naa yéen du ngeen ko yëg, parce que xam nga, non, da ngeen suivrul. Échange man damay bokk ay compétition, te fa lay affaire yi di jógee. Échange su ma waxee DG, rappeur Sénégal yëpp laay waxal. Échange waxuma kenn quoi. DG, te DG sax du trône, dangereux garçon la. Maanaam du trône, du affaire de trône, dangereux garçon, maanaam game bi lu ma def quoi, parce que maa ngi fëyantu, xam nga, léegi damay saaga, xam nga, mooy loolu. Des fois da ngay def ay affaires yoo xamante ni mooy loolu, c'est sauvage, échange naan. Te game bay tax nga koy def, échange naan. Moo tax ma game, moo tax ma naan le game m'a fait un dangereux garçon. DG loolu la, mais du affaire de trône. Man fu mu mënti nekk, échange naan, naa jot respect wu ñi jot respect wu artistes yi, sama liggéey ma siy fayee ko li mu bëgg quoi, échange naan. Après le reste, xam nga, seel bëggee yaa ma gën a xam.
Kon affaire bi affaire de dëmm la quoi, game bi nii.
Affaire de dëmm comme nan? Dama comprendre comme affaire de dëmm comme.
Le fait que nga ni day bon, game bi m'a fait un méchant garçon, kon donc dafa am la nga dund loo xam ne nii lu la métti, loo xam tey moo la changé loo.
Waaw, parce que game bi boo si nekkee, échange naan, des fois da ngay nekk bi, échange naan, des fois dina am ay fa yoo xamante ni moom moo lay merloo, échange naan, échange naan. Mais tamit du mer yooyu noonu, parce que meru liggéey la, game la. Mën naa wax je suis un dangereux garçon, parce que léegi damay def yëfu dangereux garçon, moo tax ma tudd loolu, échange naan. Mais du dara, du leneen.
Mais ñi ni Kàngam dafa am ay rapport yoo xam jubóoloo ak moom ñoom fii si Podor. Lu waral loolu? Lu waral combat boobu noonu, dispute boobu noonu, lu ko waral te yéen a war a porter flambeau bi en fait?
Yee, Kàngam merowul ak benn rappeur. Man maay wax, man maay waxtaan ak rappeur yu bëri si temps bi, mais xam nga nit sax, nit boo ko xamul sax e nga koy waaye intul dara du amuñ benn problème.
Non, en fait woo nit leen fii benn cypher. Est-ce que yaa ngi dégg? Intul nee na bon Kàngam bu si bokkee, Kàngam nee na bon Intul bu si bokkee, mooy loolu noonu kenn seen nangul ñëw.
Non, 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 loolu amul.
Non, loolu am na.
Booy, man maa la gën a xam li may dund. Mais loolu amul. Man bu amee tamit man yëguma ko. Échange naan mais intul waay mooy loolu, benn lañ bàyyi affaire yi mooy loolu. Échange naan bu dee am na ñu jàpp ne ay malentendu la, xam nga mën nañ toog quoi, parce que amul benn malentendu bi ma am ak gars yi, xam nga maa ngi déggante ak ñoom. Waaw, mais bu dee rap, rap la quoi, rap game la. Échange naan waaw, ku nekk am na droit def lu ko neex. Échange naan ego trip, freestyle, lépp defal lu la neex. Échange naan mais Kàngam moom c'est le bëggee lay dund, du mero kenn. Waaw, c'est le bëggee bàyyi.
Yow jamono jii nii tey Podor waa wala du ma nee Podor waa yi sax, Sénégal tey sa ban featuring li ñuy xaar, featuring boo xam ni yow tey war nga ko mën def, boo xam day def it, ban la ñuy xaar?
Yeah, yaakaar nañ ko nag, am nañ ay featuring yu rëy ak ay artistes yu mag yoo xamante ni kale nañ ko. Leuz Diwane ji, incha Allah war nañ def benn featuring maak moom. Change naan waa maal ay Sir Jamal war nañ mën def ay featuring, war nañ def featuring ak ñoom. Mais instant bi maa ngi si yeneen featuring artistes yu mag fii nii. Waaw, fii nii Sénégal dina am incha Allah ay featuring yu mag yoo xamante ni di ngeen ko dégg Kàngam def na ko, te di ngeen ko gis incha Allah ak ay artistes yu mag. Mais instant bi ñu ngi liggéey ak suñu bopp, xam nga, liggéey si suñu bopp, xam nga, ba matal lu ñuy def quoi.
Mais fii Podor gars yi ñuy xaar featuring Crazy ak Kàngam Crazy, loolu gars yi ñi ngi koy xaar. Affaire bi dafa doon loo xam lu leer nañ, lu waral loolu mu ñàkk am quoi en fait, lu waral amagul jusqu'à présent?
Waaw, parce que dafa amagul rek, waxtu bu jotagul kenn du ko julli. Bu naree am, man bañuma dara booy, man ku ñëw pour featuring damay featuring ak moom. Échange naan mais si ay fu mooy ak fu mooy toll quoi. Échange naan parce que ku nekk ak ni ngay joobee quoi, mais bañuma featuring ak kenn. Échange naan man je suis ouverte gain, mooy loolu.
Léegi Kàngam, ñu gis aussi Podor am ay artistes yoo xam ni ku ci mel ni El Hadj Baaba Maal, le roi du Yela, am vidéo bees, am ay autorités yoo xam ni tey mën ni fi def lu xam ne nii tey artiste bu fi dóor soundam war na mën a yegg au niveau international sax laay wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu noonu mënoogul am. Ñoom lu tax defuñu seen waar, soit que yéen a leen fekki jiwul wala yéen a joobul loo xam ne nii tey gars yi war nañ leen mën a jàppale ci loolu noonu li ngeen def li?
Non, du loolu, gars yi ñu ngi ñuy jàppale. Gars yi ñu am na ñu ñuy jàppale échange, am na ñu des ñooñu xëy na seen heure bi ñu war a jàppale jotagul. Échange naan parce que mooy loolu quoi, nit moom ndimbalam. Échange naan bu ko neexee mun day jàppale ku ko neex. Échange naan xam naa tollaguñ si stade boobu, xëy na suñ fa tollee incha Allah ñoom dinañ ñu jàppale quoi. Mais ku ñëw tamit pour jàppale ñu, xam nga ubbil nañ la porte yi, waaw, parce que.
Yéen artistes yi Podor yi, lu tax xeexu leen pour am label bu mag boo xam ne tey dañ koy reconnaître au niveau national tey? Label boobu lu tax amagul fi Podor? Yéen a ko xeexagul wala?
Non, xam nga rap Podor buñ yàqamti quoi. Échange naan parce que rap Podor demeewoogu fa noonu quoi, mu ngi jóg nag ndànk di évoluer. Échange naan mais nañ joob ba pare quoi, nañ joob, buñ joobee rek loolu dañ koy am quoi, parce que joob rek moo koy may, te incha Allah buñ joobee dinañ am lu ëpp loolu quoi, dinañ am lu ëpp loolu.
Si ok Kàngam, bu ñu jógee foofu ñu ñëw c'est actualité, c'est-à-dire que Kàngam lan lay waajal?
Yeah, en ce moment maa ngi waajal ay featuring ak ay artistes partout partout au Sénégal. Am na pas mal d'artistes yu ma defal featuring instant bi, yi ma def ak featuring bëri nañ nag. Échange naan am na yooyu noonu yu war a ñëw. En plus maa ngi sama projet, incha Allah dina am récemment projet, incha Allah projet boo xamante ni mixtape lañ koy tuddee. Échange naan du yàgg, ñu ngi siy liggéey instant bi, ñu ngi si kawam di ko tàqale. Échange naan di def ndànk-ndànk. Échange naan mooy loolu ba bañ dëgmal ko quoi, mais duñ si sore quoi, foofu rek lañ mën a yem ak loolu noonu.
Mais bu génnee, jàpp nga ni daan dégg Kàngam national wala Kàngam international tey, projet boobu bu génnee?
Waaw, instant yi moom Kàngam national bi moom, waaw, mu ngi ñëw quoi, waaw, ñëw na quoi. Waaw, parce que boo demee, xam nga, booru Dakar xam nañ la, booru Zik, booru fu nekk lañ lay woo, xam nga, mooy loolu quoi. Léegi nag il reste que ñun ñu xool nu ñuy joobee ba gën a yokk joob bi mu gën a jóg quoi. Mais on espère ça, incha Allah projet bi bu génnee mu def Tour Sénégal, xam nga, ñëpp a apprécier ko quoi. Incha Allah balaa boobu sax mën na am ay affaires yu dugg, xam nga, def loolu noonu ñun ñuy wax nii.
Yeah, ok, c'était Kangam l'international. Bon, di ko ne di ko jaajëfal aussi si disponibilité am, parce que affaire bi yombul. Temps yi dafa war a voyage, mais man maa ko fi téye woon. Donc loolu c'est à saluer, te dama si saluer tamit frère. Mais boy, looy may gars yi? Parce que gars yi ñu ngi wax Kangam dafa mën freestyle. Keroog sa concert bi da nga ko xar. Loo ñu may tey?
Waaw, Kangam lay taxale rek si freestyle yi, mooy loolu. Gars yi dara, bàyyi ma mel leen kon sama freestyle bi rek.
Waaw, yow naka dal.
Yeah, hey hey, yow si jaale rek lay mës a yem booy mbëggeel ci néew. Rappeurs yi bëri nañ, mais ñuy def ni Kangam ak a fi néew. Xiiru dragon ñoom ay undu lañ, duñ jóg ci ñeew. Ku ma déglu déglu leen dina xam ne booy pom du moromu neew. Ci gili booy Fuuta aka pël bu gàlli, dañu ma see nay jox ma bopp bi, nee ma joowal gaal bi. Bul ma comparé ak ñoom, du niveau yow ni lal beeg dal bi. Toujours le neuf, aw ma benn bii fii ak maa ngi bal bi. Sa rapport moo aay si parce que kër gi moo fi jekk. Maa ngi xëy di try pour jot ci kër gi, ëllëg lépp jekk. Bi te ngeen ci kanamu gaynde, nu ngeen di def ba du leen lekk, def yëfu fekk dooleel góor jigéen amul fen fu ngeen ko teg. Bëgg naa leen sama gaay yaa.
Jaaw jaaw, yee. Ok, c'était Kangam l'international, comme ni mu leen ko waxee. Comme gars yi, bisimilah bisimilah.
Wakanda Wakanda.
Ay wala boog loolu signature bi la et di leen jox dig daje beneen numéro ak beneen rapport. Ben Kangam, luy sa dernier mot?
Yeah, sama dernier mot mooy booy Podor yi nañ gëm seen bopp. Ñun artistes yi ak mélomane yëpp nañ gëm suñ bopp, jàppalante suñ biir, parce que mbooloo mooy doole. Yee, Podor ci kaw, xam nga, Pod si kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, incha Allah la jëm. Ñun ñëpp nañ jàppalante rek, mbooloo mooy doole, nañ liggéeyandoo ñun ñëpp, dinañ am luñ bëgg. Jaajëf, right.
Dégguma, dégguma, dégguma.
L'international Kangam Crazy.
Dégguma.
Ci kaw ci kanam.
L'international Kangam Crazy.
Bisimilah bisimilah.
Wakanda Wakanda.
Ay wala boog bëggee ah sama gars yi siyaare.